Jàkkaarloowaat ak yow ci li nga xam ni mooy actualité, waaye aussi tamit tolluwaay dëkk bi. Dañuy commencer rek ak émission bi, mais laata loolu dañuy parce que internautes yi yàgg nañu ko laajte moom Clédor Sène, en tout cas lu taxoon mu raar, fan la nekkoon, lu taxoon mu daw débat public bi. Tey Clédor mi ngi nii, mu indi ci ay tontu rek pour ñi nga xam ne en tout cas ñi ngi ko doon seetaan te doon inquiété wu ci jëmmam ji.
Waaw, daw débat public bi mooy dëgg ci benn côté. Parce que à un moment donné aussi, comme ni mu ko expliqué ci sama communication yi passé, dañu nekkoon ci benn contexte boo xam ne opposition bi, principalement Ousmane Sonko, dafa nekkoon ci bataille juridique ak nguuru Macky Sall bi nga xam ne dañ ko bëggoon fàggaagal, jaare ko ci justice pour tere ko bokk ci ay élections, ci ñaari dossier boo xam ne léegi ñett la sax, mu doon dossier Mame Mbaye Niang ak bu Adji Sarr. Yéen xam ngeen ni dossier Mame Mbaye Niang dem ci constitué woon témoin pour indi preuve ni jaay nañu suñu 10% or, dugal ko Prodac, mu seey. 10 millions de dollars, muy 5 milliards ci jamono jooju. Dollar mu ngi woon ci 500, léegi mu ci 600 et quelque. Donc loolu au moins dafa doon firndeel ni détournement am na ci Prodac, même bu dee 5 milliards. Loolu ay firndeel mu ngi fi woon. Te tribune la woon pour man pour lijjanti suñu alal jooju ñu def affectation directe Prodac, parce que affectation directe rek moo njëkk a nekk sàcc, parce que loolu loi et principe budgétaire mayewul recette u Sénégal nga affecté ko directement benn service te jaarul ci budget, parce que dañu ni toute recette et toute dépense doivent être obligatoirement inscrites au budget. Kon loolu déjà premier jalgati la, rawatina mu dugg foofu seey. Kon ña ko fa dugal jalgati nañu, ña ko seeyal tamit jalgati nañu, te loolu affaire Prodac la woon. Donc sama frère Birahim Seck tamit constitué wu témoin pour prouver ni rapport am na, parce que cooy lan la woon? Rapport ak pré rapport. Waxuñu ni rapport amul de, dañuy rapport bi am pré rapport la, ñii ni def définitif la. Donc loolu Birahim Seck moo ko waroon firndeel, indi ci ay firnde, wane ni xaalis ba ñu saax-saaxee sax, ministre ba moo joxe coup d'envoi bi ci benn lettre bu mu bind pour ordonner ay décaissement laata ñuy signer sax contrat, te loolu ak jalgati la tamit. Donc yooyu lañu ñëwoon pour prouver. Ci jamono jooju, ay avocat Ousmane Sonko, ñenn ci ñoom influencer négativement stratégie défense bi pour ñu bañ a plaider, bàyyi Mame Mbaye Niang moom kenn ak tribunal am. Ñun témoins yi kenn woowuñu sax, parce que ñoom dañu retiré wu woon. Ma jàpp ni loolu am na lu ciy ñuul loo xam ne boo ko waxee, da ngay attaquer défense Ousmane Sonko, pool d'avocat Ousmane Sonko, te doo mën a lim ay tur, ku nekk da ci gis boppam, te dem ci bëri ay xarit. Te su ma ñëwoon fii nga laaj ma ci dossier Mame Mbaye Niang bi noo ko gisee, te man bindoo naa noo xam ne boo ma laajee, même su ma bañee wax sax, su may wax du ma ko tey, damay wax li nekk ci man ak li nekk sama xel. Ñu dem ba ci kanam a kanam, ñu jàpp procès Adji Sarr bi. Après toutes ces péripéties là, ñenn ci avocat yooyu tamit defaat même mbir mi ni duñu plaider. Donc foofu mën nañu nangul sax avocat Ousmane Sonko yi ñu bañ a plaider, parce que Ousmane Sonko teewul, kon ñoom waruñu ko mën a plaider. Mais Ndeye Khady mi nga xam ni ci accusation bi la bokk, nga xam ni complice la woon. Donc moom ñoo ay avocat Ousmane Sonko mënoon nañu toog ci banc wu avocat wu Ndeye Khady Ndiaye, te Ndeye Khady Ndiaye amoon na déjà ay avocat. Donc avocat yooyu mënoon nañu plaider, parce que Adji Sarr dafa wax ay wax yu waroo yu bëri. Nee na mosul wax kenn ni dafa biir, nee na audio bi ñu ko enregistré mook Mamour Diallo, da ko doon seetlu rek, li mu doon wax du ci dëgg, que c'était vraiment sa voix, te moom moo ko enregistré. Donc xam nañ ni du kuy wax dëgg. Donc loo kooku bu jàkkaarloo woon ak ay avocat dafay daanu ba xalangu, rawatina nag yeneen témoins yi nga xam ne ay Mamour Diallo yoo xam ne dañu leen waroon dégg te dégguñu leen, parce que avocat yi dañu déserté. Léegi ñu àgg ci loolu nag ba avocat Ndeye Khady Ndiaye ba ñu bàyyee, juge bi daf leen commettre, daf ko commettre avocat d'office, parce que en matière criminelle mënoo plaider sans avocat. Le fait que mu plaider sans avocat sax, loolu sax dafa jaarul yoon. Avocat bi ñu ko désigné moom tamit gedd ni du plaider. Kon fexe nañu ba Adji Sarr kenn laaju ko dara, kenn posé wu ko benn question, ñu bàyyi leen ak ñoom seen tribunal, ñoom kese ak seen tribunal. Mënuñu asseoir thèse viol, mënuñu asseoir thèse nu mu tuddati, menace de mort.
Menace de mort.
Waaw, ñu dem wékku ci loo xam ne mosuñu ko gis Sénégal, mosuñu ko dégg, ñu bari xamuñu ko woon, muy corruption de la jeunesse. Ndaw yi nag bañ verdict boobu. Ci jamono jooju, su ma ni woon ah man de sama xel ñaaw na ci ñenn ci avocat Ousmane Sonko yi, parce que nii la ñu waroon taxawee, taxawee wuñ ko, rawatina si ay collègues jóge bitim réew, dagg paas, fay hôtel, ñu ni duñu plaider. Loolu vraiment du lu yenu maanaam, te man loolu ànduma ci woon te gisuma woon loolu, te am na ñu ma ci xam, xam nga, te du solidarité. Un leader nekk en pleine bataille judiciaire ngay tirer ci défense am, te ci défense am dem ci bëri ay xarit, ay avocats yu bëri dama leen xam, samay am di jàmm lañu. Donc loolu moo taxoon ma retiré wu ci plateau yi, parce que quand même moi je communique beaucoup, parce que man bi ma ñëwee yàggul, mais maa ngi jot ay invitation rek, parce que c'est vrai aussi que dama fi gëj, mais même su ma fi gëjul woon sax, bi mu fi daan nekk ci semaine bi dama doon am ay ñetti communication, des fois ñeent, xam nga loolu dafa metti. Mais mënuma ko bañ parce que man serviteur laa, ci xidma laa nekk, ah anal xadim comme yow. Donc ñun moomatuñu suñu bopp, waaw, parce que Yàlla moo ñu nattoo ñu nekk ci sàppe bu njëkk bi. Donc dañu war di partager, di wax suñu xalaat suñu ko laajee. Donc léegi loolu moo taxoon ma xaw a retiré wu tuuti ci débat public bi. Léegi événement yi ci tegu après mooy position Khalifa Sall ak Barthélémy Dias.
Barthélémy Dias.
Léegi boo ñëwee ñun la Barth dafa trahir Yewwi Askan bi, noo ko gisee, nga war a nekk di attaquer Barth, wala Khalifa taxawaayam nga nekk na di attaquer Khalifa, ñoom ñu lay tontu ngay weranteeg. Man mës nga ma dégg may weranteeg nit ci débat public?
Non, non.
May attaquer nit nommément muy fe, man loolu du sama cër ci débat public. Donc man damay ñëw pour indil dara askan bi. Bu dee defante, am na ñu mën a defanteeg ñoom te ñu ngi koy def brillamment. Donc man loolu du sama ligne. Donc dama bëggoon rester ci sama ligne, moo taxoon ma jël retrait ci communication bi.
D'accord.
Léegi nag exceptionnellement laa génn. Mooy jour bi ñu arrêté Ousmane Sonko laa ni lii nag ëpp na, parce que sore woon naa trop. Mais au téléphone je suis intervenu. Nga jël ma, et je crois que internautes yi déglu woon nañ ko te partagé woon nañ ko. Te gëjoon nañ ma dégg parce que ñu bëri au début dañu jaaxle woon ndax man dañ ma jàpp, parce que dawaloon nañu benn vidéo sama benn arrestation 2021, ñu dawal ko jour manifestation F24 bi, ni Clédor jàpp nañ ko, ñu bëri amoon jàqare foog ni dañ ma jàpp. Man ma bàyyi noonu rek nekk ci li ma nekk. Xam nga am na ñu naan kii est-ce que enlevé wuñ ko, est-ce que reyuñu ko? Am na ñu naan kii est-ce que demul sax ci Macky Sall, est-ce que changé wul? Donc ku ci nekk Ci fi nga toll ni nga doon xalaatee.
ak ni nga doon xalaatee.
Mais loolu yëpp du problème parce que Sénégal, je crois que kenn mënul nax kenn. Ku wax feeñ, ku wax ñu xam foo féete, ndax yaa ngi ci li nga nekkoon wala yaa ngi ci leneen. Man nag daan naa toog ay weer du ma wax, mais boobu xew-xew yi am ci jamono yi amutoon tamit, parce que dañu traversé benn période boo xam ne c'est même un tournant historique, parce que gis nga li fi xew début mois de juin bi après le verdict. Mais loolu tamit fekk na ma Dakar bi muy tàng maa ngi fi, Ziguinchor bi muy tàng tamit maa ngi fa woon. Mais
ñu bari dañu yaakaar da nga doon fiir combat bi quoi.
Non, maa ngi fi woon, mais du woon moment wu apparition publique, du woon moment communication ci média yi. Ba noppi am na ay liggéey yu ñuy def tamit sur le plan médiatique. Waxuma ci baatu Clédor, mais ñun ñu ngi communiquer. Xam nga ñoom am nañu seen ay Anita TV, mais ñun am nañu suñu yeneen. Ñu ngi ci combat de communication bi comme ñoom, mais dañ leen di bàyyi ci biir rek. Léegi dañu jàpp ni Clédor kenn dégg ko, mais xale yi ñu ngi doon dégg dëgg. Ñu leen doon tegal ay information, ay lépp.
D'accord.
Xam nga donc liggéey dafay changer forme. Parce que jamonoy jëf ak jamonoy wax du benn. Donc ma amoon tamit sama liggéeyu bopp boo xam ni daf ma génnee Dakar, Loolu moo tax sax ma sore woon plateau yi surtout, parce que xam naa su ma fi nekkoon moom du ma mën a mucc ci yéen.
D'accord, noonu la demee te loolu la Yàlla dogal. En tout cas mi ngi noonu pour yéen ñi nga xam ni mbokki internet yi nga xam ni yéen a ngi doon laaj Clédor fan la nekkoon ak lu ko téye woon. Dafa daw ndax dafa dem ci waaw.